Waaw, salaamaaleykum mère. Tey ji ñoo ngi ñëw fii sa kër, bëgg a yeesal sa doom ji. Waa, ma lay laaj sunu yaay boy. Ma lay laaj sunu yaay boy, sa doom ji feebar bi dakaa dab wala dakaa judduwaale wala lan moo tax?
Judduwaale wu ko de. Da koo dab. Am na kër gu mu doon liggéey fii ci asalem yi. Am na fa 3 at. Fekk na nag daana wër nii di liggéey rek.
Ah, waaw.
Bari nañu ko xam nag ci njag gi.
Ndeysaan.
Ak ci sanc ba. Mu daan fa liggéey. Waaye ba mu dee liggéey ci asalem yee, yàgg na fa lool nag. Mu di fa liggéey ba yàgg, mu dem dikk. Daal di man day xale bu góor ba ma fa gis, bu ma dee liggéey, bu ma yónnee póon, bu ma ñëwee, bu ma ko xoolee bëri day mel na luy taal.
Allah akbar, parce que
Keroog ba ko lii di dal moo aay reer. Booba ay magam kenn sëyee. Mu togg ba noppi, yekk ba nu toog bay lekk, mu tibb ñetti tib daal di rek tax loxoom ne laay laay la laa damay dee de. Wóor na sëñ Bamba, damay dee de. Rek tax loxoom daal di jóg, ma daw wuti sunu kër gee. Ba may yeggee daal ne baay baara daw si leen, sama doom ja nee na day dee. Baay dem ba daw si leen, ñoom it ñu fël seeni reer. Daal di fabu di xañ leen man yegg si. Baayam dem ba ñoom ak baayam baara ñoom ku ñu fëti lu la dal mun la damay dee de. Ba mu jógee ca damay dee joojee nag, ba tey la ne kamas, waxatut defatut.
Waaye yaay booy, ma lay laaj, bis ba mu leen waxee ni leen xale bu góor bi koy yónni poon, su ñëwee bu ko xoolee bët yi day tàkk, def ngeen ci dara wala wax ngeen ci dara?
Ah, nun kay waxuñu ci dara, xanaa di wuti ay tëpp tëpp rek.
Daat koy bàyyi mu continuer di liggéey ci kër ga?
Waaw, déedéet, moom kay baayam dana ko daal di bàyyi. Baayam kay da ko ne bàyyil, gannaaw loola ngi ci bàyyi.
Kon daal maanaam boobu ba léegi Ah, waaw.
fa woon dafa daan ñëw rek.
Ah, xale bu góor bu dëkkul woon ca kër ga?
Dëkkul woon ca kër ga, dafa daan ñëw rek.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Boobaak léegi daal maanaam mi ngi nii, boobu la ko lii dal ba tey.
Boobaak léegi daal mi ngi nii, waxatul defatul nag, toog rek.
Yéen a ngi koy faj wala?
Ah, nun kay, man kay damaa daw ba narmeelu, mënatuma def leen, ma toog di leen seetaan rek te xam ne Yàlla.
Ndogalul Yàlla, waaw kay. Te ma gis tamit ni du moom rek ci kër gi.
Waaw, keroog
Am na ñeneen ñu mu dal.
Keroog bañ ko yuuxoo ñu ne mbaaru ko rafet ka.
Ndeysaan.
Ne ko dee na.
Allah akbar.
Ko doon wax.
Waa ji màgg la.
Ndeysaan.
Mu ne mbaadu ko rafet ka.
Waaw, bari nañu ko dégg ni mbaaru ko rafet ka.
Ndeysaan.